Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli si yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ñi ngi leen di bal xaq, di baalu waa kër gi yépp xaq. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi dellu si waat di continuer ki yéen waxtaanu koor yi nga xamante ni ñi ngi ko doon waxtaane fii ci biir kër gi. Tey ñu fas yéene ñëw ci ñaari tomb yu am solo. Bu njëkk bi mooy baalu àq yi nga xamante ni nit ñaa ngi koy taxawee ci bésu feet bi. Ñaareel bi it mooy jeexital yi nga xamante ni koor dana ko def ci doomu aadama bi ginnaaw bi nga xamante ni woor na weeru koor wi comme ni ko ko suñu boroom subhanahu wa taala sante. Kon dañ koy tàmbalee ci point bu njëkk bi, muy baalu àq bi nga xamante ni nit ñaa ngi koy baalu àq ci seeni moroom, seeni dëkkandoo, seeni am di jàmm, ginnaaw bi nga xamante ni julli nañ seen jullik eet ba pare. Ñenn ñi di ko yéexal ba ci ngoon gi ndax liggéey moom moo leen di téye ba tax duñu mën a dem ci suba gi di baalu ji àq. Muy lu am solo lool, ndax mbokk yi ñuy déglu, àq ñaari façon la. Bii sa digganteeg sa boroom la, waaye beneen bi sa digganteeg sa moroom la. Àq bi nga xamante ni sa digganteeg sa boroom la, suñu boroom subhaanahu wa taala mën na la koy jéggal boo jàkkaarloog moom, bam des nag bokkaaleek Yàlla. Lu mel ni ñàkk julli, àq la bu jëm sa digganteeg sa boroom, sa boroom mën na la koy jéggal ëllëg. Ñàkk a woor yépp, suñu boroom buur la bu bari yërmande, mën na koy jéggale boo jàkkaarloog moom. Kon lim dul jéggale rek mooy bàkkaaru bokkaale. Ba moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala wax ci alquranul karim baada auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Suñu boroom bàkkaar bu nekk mën na koo jéggal jaamam bi bu jàkkaarloog moom, ba mu des bàkkaaru bokkaale Yàlla. Waaye beneen façon àq bi mooy àq bi nga xamante ni moo dox ci diggante jaam bi jëm ci moroomu jaamam ni moom. Boobu àq nag, képp koo xamante ni da koo yóbbaale ci kanamu suñu boroom, yoonu suñu boroom nekku ci. Ki la koy jéggal rek mooy waa ji nga xamante ni ameel nga ko àq. Bu la ko jéggalul, mën nay jural jaam bi ay jafe-jafe ci kanamu suñu boroom subhaanahu wa taala. Te lu ëpp li jaam yi di def ay àq mi ngi tukkee ci seeni làmmiñ ak ci seeni loxo. Ba moo tax yenente bi alayhi salaatu wasalaam nee na: al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Bi dëgg-dëgg jullit bi mooy ki nga xamante ni ay mbokk jullitam mucc nañ ci làmminam, waaye tamit mucc nañ ci loxoom. Aka bari ñoo xamante ni àq yi nga xamante ni gàddu nañ ko, seen làmmiñ moo ko waral, ci xastaate, ci tuumaal nit ki, ci saaga ko, ci jëwaate. Àq yu ne gàññ moo nekk ci biir làmmiñ. Ñii àq yi nga xamante ni ñi ngi koy fàggu, ñi ngi koy jëlee ci seeni loxo. Ba moo tax yenente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu ci xadis bu am solo ne: man kaana indahu mazlamatun li axiihi min irdihi aw min shay'in falyataxallalhu minhu alyawma xabla an laa yakuna dinaarun wala dirhamun, in kaana lahu amalun saalihun uxiza minhu bi xadri mazlamatihi, wa in lam yakun lahu xasanaatun uxiza min sayyiaati saaxibihi fa xumila alayhi. Ngeen ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam nee na: képp koo xamante ni ameel na moroomam àq, way way na gaaw dem dindi àq bi fii ci àdduna bi balaa ñuy jàkkaarloog suñu boroom subhaanahu wa taala.
Di bis boo xamante ni amul génn xaalis fay, waaye la fa am rekk mooy waa ji nga ameel àq dañuy jël ay bàkkaaram sëf la ko, wala ñi jël yow say tuyaaba jox ko waa ji nga xamante ni moom nga ameel àq. Ba tax na kon baalu àq bi nga xamante ni jullit ñaa ngi koy def ci bésu korite wala moo xam bésu tabaski la, mën nañu wax sax ne lu war la, waajib la, ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo santaane, te bu santaane la ca war moom mooy def. Ba moo tax képp koo xamante ni ameel nga ko àq, boo solee sa dàll dem ci moom jéggalu ko, mu ne la jéggal naa la, suñu boroom subhaanahu wa taala dafay effacer mboolem àq ba nga xamante ni moo doxoon sa digganteeg sa moroom boobu. Ba mu des nag àq bi dellu ci wàllu xaalis. Bu fekkee danga ko yoraloon xaalis, nga ñëw baalu ko àq, mu ne la baal naa la àq, mboolem àq ya rot na, waaye nag xaalis ba moom dafay des. Àtte bor fay. Xaalis ba li tax mu wàcc la mooy nga jël lam la joxoon nga delloo ko ko, bu ko defee mu soog lay wàcc. Waaye jëw ya nga ko doon jëw ak saaga yaag la nga ko doon tuumaal, yooyu yëpp jarul nga koy leeralal dara. Boo ne ko baal ma àq rek, mu ne la baal naa la àq, àq ba fa lay yem, si ni boroom subhaanahu wa taala daf koy effacé. Waaye mbokk yi ñuy déglu, àq fi muy gën di bare mooy ña nga xamante ni ñooy gën di jëflante. Lu mel ni diggante waayjur ak doom, àq dafay juddoo. Lu mel ni diggante jëkkër ak soxnaam, àq dafay juddoo. Lu mel ni diggante mag ak rakk, àq dafay juddoo. Ba moo tax bari na ñoo xamante ni bu ñuy baalu ji àq, dañuy teggi seen kër, duñu baalu àq seen waa kër, waaye génn dem ca koñ ba, wala moo xam fu ñuy dem di baalu ji àq. Baax na, waaye li gën mooy nanga ko njëkkee sa biir kër, ndax sa biir kër ay àq yu baree bari ñi ngi fa. Demal ci say waajur nga baalu leen àq, demal ci sa soxna nga baalu ko àq, soxna si demal ci boroom këram mu baalu ko àq, mag na baalu àq rakkam, waaye tamit rakk ji na baalu àq magam. Gis nga, buñ delloo ci Alxuraanul Karim, si ni boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne: yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yuxniihi. Li tax si ni boroom subhaanahu wa taala ne bés bee nga xamante ni mooy bés yowmal xiyaam nekk si ni kanam, bés la boo xamante ni baay dana daw doom, ndey di daw doom, jëkkër dina gis jabar daw ko, jabar dana gis jëkkëram daw ko. Li ko waral mooy àq yi nga xamante ni ñi ngi ko doon fàggu fii ci kaw suuf te jéggalu woo ko ko ba dee bett la. Mooy tax nga jàkkaarloo mu ëllëg yowmal xiyaam, muy ñëw nga jàddu koñ, bañ mu toppee la àq boo xamante ni amoon na ko fii ci kaw suuf. Fa tabaarakallaahu, kon li ñuy jàngee ci xadis bii, di ko jàngee tamit ci aaya bi ñu jàng léegi-léegi nii, mooy képp koo xamante ni Yàlla def na feet fekku ko fi, moo xam korite la, moo xam tabaski la, buy baal ju àq na ko njëkkee ci biir këram balaa muy génn jëm ci dëkkandoo ya. Te dañuy gis tamit baalu àq waruñ koy rek yemale ci feet yi nga xamante ni mooy am, waaye dafa jaadu sax bés bu nekk rek, wala semaine bu nekk, wala lum bon bon weer wu nekk, koo gis rek nga baalu ko àq, ndax kenn xamul dee gi fan la ak kañ la ak naka la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bis toog naag saxaaba yi, laaj leen na leen: est-ce que xam ngeen kan mooy ki perte? Ah, saxaaba yi kenn ku nekk rek la mu xam wax na ko. Ñi ne ki perte mooy koo xamante ni Yàlla dénk ko njaboot. Ñii ne mooy koo xamante ni amul xaalis fii ci kaw suuf. Kenn ku nekk rek la mu xam wax na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen: déedéet, loolu du perte. Waaye ki perte mooy waa ji nga xamante ni ñëw na jàkkaarloog suñu boroom subhaanahu wa taala, andi na ay julli yu baax, daan na woor comme niñ ko ko sante, Daan na dimbale néew ju doole ja, aji na Màkka, lu baax lu nekk def na ko. Waaye bi mu ñëwee dafa àndaale ay àq yoo xamante ni mi ngi ko fàggoo ci kaw suuf. Tooñ na diw, tuumaal na diw, dóor na kële, saaga na ka ci des. Bu ko defee suñu boroom subhaanahu wa taala dafay jël tuyaaba ya nga xamante ni mooy tuyaabay julli ya ak koor ya, jox ko ña nga xamante ni ñoom la ameeloon àq. Buñ demee ba nga xamante ni waa ji ay tuyaabaam jeex na, suñu boroom subhaanahu wa taala dafay wëlbatiku jël bàkkaar yi ña nga xamante ni ñoom la ameeloon àq, daal di koy sëf waa ji. Bu ko defee comme waa ji ay tuyaabaam jeex na te ay bàkkaaram bari na, suñu boroom noonu la koy sànnee ci biir safara. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii moom mooy ki perte. Moo tax moom yenent bi alayhi salaatu wasalaam bis toog na ba yàgg rek mu reetaan ci kanamu saxaaba yi. Saxaaba yi ne cell. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam ne saxaaba yi, du ngeen ma laaj lan moo tax may ree? Saxaaba yi daal di koy laaj ne ko lan moo tax ngay ree yaa rasulallahi? Ngeen ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam ne suñu boroom daf maa wan ñaar ñoo xamante ni dana xew ëllëg yowmal xiyaam, waaye daf moo ko wan léegi fi ma toog nii. Ñaar ñii dañoo taxaw ci kanamu suñu boroom. Kenn ki dafa ameel moroomam àq. Suñu boroom subhaanahu wa taala ne ko jéggal ko. Jaam bi ne ko déedéet, duma ko jéggal, moom kay damay fay tuyaaba rek, mbaa ma jël samay bàkkaar sëf ko ko. Suñu boroom subhaanahu wa taala daa di xamal jaam bi ne ko téenal ci kaw. Bi mu téenee gis fa dëkkuwaay bu rafet. Jaam bi daa di laaj suñu boroom subhaanahu wa taala ne ko waa dëkkuwaay bee kan moo ko moom? Ban yenente nga ko prépareel wala ban shahid nga ko prépareel? Suñu boroom subhaanahu wa taala ne dëkkuwaay bee ngay gis tey, ku joxe njëg bi rek mooy boroom. Suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu yëkkatee baat yooyu, jaam bi daal ne suñu boroom lan mooy njëgam? Yàlla xamal ko ne ko njëgam mooy nga jéggal sa mbokku jaam bi taxaw. Waa ji daal dina Yàlla jéggal naa ko. Suñu boroom subhaanahu wa taala daal di boole ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen aljanna. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lii moo tax may reetaan. Kon li ñuy déggee ci wax ji mooy ëllëg yowmal xiyaam, képp ku fa dem yóbbaale fa àq, jaam bi moo la koy jéggal, suñu boroom ànd ci jéggal la ko. Bu la ko jaam bi jéggalul, la nga koy fayee mooy ay tuyaaba wala ñu jël ay bàkkaaram sëf ko jaam bi. Yal nañ ci Yàlla musal.